Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala man bacatahu allahu rahmatan lilcaalamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira. Noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ak yéen ba tey ci sunu waay soosu di Masiixu Dajjal, di noonub Yàlla bu màgg boobu, waaye di yéefar bu rëy boobu nga xam ne dina feeñ ci mujjug jamono. Waxtaane ay mbiram nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ci daan soññe na ñuy wax nit ñi mbirum Masiixu Dajjal ngir ñu waajal ko, ndax àdduna bi mënta recevoir problème ak fitna bu gën a rëy fitnaay Masiixu Dajjal. Te loolu mooy leen war a firim fànce inchaa allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis boo xam ne mu ngi ci Saxiix Muslim, bal sax xadis yiñ ciy nettali yépp te jële ko te di maanaam nettali yiñ ciy nettali yépp di ko delloo ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ñoo ngi koy jëlee ci Saxiixul Buxaari yi ak Saxiixul Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu mbindeefu Masiixu Dajjal, maanaam am mbindam naka la mel. Yonent bi nee na moom Masiixu Dajjal bu ñëwee, bu feeñee ci jamono, li muy njëkk a woote woo mooy ak yonent, ak yonent lay njëkk a woote woo, inni Rasulullah, maanaam man Yàlla mooy ki ma yónni. Nee na nag dina am ñu ko ci gëm, waaye faw mu amit ñu ko weddi, ndax jullit ñi moom jamono bu nekk moom ñoo ngi fi. Am na ñoo xamante ni garab gi bu doon fàq suuf si jalaañoo, doomi aadama yépp ànd daw jëm ci menn mbir, ñoom dañuy des ak seenub gëm Yàlla, dañuy des di wax laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mukk duñ soppeeku. Kon yonent bi xamal nañu ne moom bu ñëwee ci kaw suuf, ab yonent lay njëkk a woote woo ba am ñu ko ci gëm ci loolu topp ko ca, ña ko gëmut weddi ko mu rey leen. Ba mu yàgg mu xeeb garaatug yonent gi, daal di ne moom sax far léegi moom ab yey moom Yàlla la léegi far. Allahu akbar. Ba mu yàgg mu woote woom Yàlla moom, waaw, tàmbale nag di wërsëgalaate, di rey, di dundal, di dekkal, di def ay yëf, di naan asamaan si tawal muy taw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na danaan asamaan si tawal, nga jékki-jékki gis asamaan si xiin, ba mu yàgg muy dënn, ba mu yàgg mu taw. Xam ngeen ne loolu fitna gënu ko rëy. Kooku bépp naa fekk bu mu fekk ci kaw suuf, wala képp koo xam ne sa diimaan sa imaan dëgëragut mu fekk la ci kaw suuf, gisuma lu la koy teree topp, gisuma lu la koy teree topp. Waaw, ndax yi nga jàngoon ne borom bi dong mu am kàttan di ko def, moom da koy def. Day fekk ab nit ku faatu mu dóor ko ne ko jógal, mu jóg. Day rey nit léegi, rey nit ba daggate ko ne ko jógaatal, mu jóg, sosuwaat comme ni mu meloon, taxawaat di taxaw di waxaat ak moom. Ba mu yàgg mën a asamaan si tawal, suuf si génneel ñax. Yooyu da koy def muy génn, borom bi di ko jay ci yooyu, di ko toppal ci yooyu muy topp, mbir mi di am nga ciy teg sa bët. Mbokk yi, loolu natt gu méttee métte la goo xam ne kum fi fekk te sa gëm Yàlla dëgëru dëgg dëgg dëgër, dama ne danga koy topp ci yëf yëfaan yooyu muy def. Da nga naan kii kat suñ borom mooy ki koy yebal, wala moom si jëm bopp mu mujjee nekk suñ borom. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeexee mu daan waxtaan ak saxaaba yi tout le temps ci problème Masiixu Dajjal. Donc moom yonent bi li muy weddee ay waxam mooy dane bu ñëwee danaan man ak yonent laa. Yonent bi ne saxaaba yi yëg leen ne seen yonent dootul ñëw sama ginnaaw. Bunt boobu daal di tëju mu jeex tàkk, xanaa ku dëgër bopp. Mam yàgg mu ne man moom ab Yàlla la moom far.
Day rey di dekkal, day wërsëgalaate, day saxal ñax di wàccem taw. Ndax kon moom Yàlla la daal. Yonent bi alayhi salaam mu ne seen borom nekkul ku pat, te moom Masiixu Dajjal dafa pat, maanaam benn bët la am, benn bët la am, beneen bët ba du gis, dafa yàqu. Loolooy benn. Yonent bi alayhi salaam nee na kon loolu rek weddi na waxam jim ne moom ab Yàlla la, ndax seen borom tabaaraka taala yorut benn bët. Seen borom tabaaraka taala du ku pat. Na ko noonu la ko yonent waxee, wala rab wa laysa rabbukum bi a'war, seen borom tabaaraka wa taala du ab pat. Loolu mooy benn. Ñaareel ba, yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne moom day dina woote wook Yàlla, waaye borom bi yonent bi alayhi salaam mu ne wa innakum lan tarawna rabbakum xatta tamuutu. Yonent bi alayhi salaam mu ne du ngeen gis Yàlla mukk lu dul da ngeen a faatu ba dugg àjjana. Waaw, lu dul da ngeen a faatu ba dugg àjjana. Kon loolu li muy tekki mooy képp ku jàkkaarloog yow nga ngay teg sa ñaari bët yi ci moom, mu yor jëmm di dox, dégg nga, yor ay soxna di ami doom, naan laan Yàlla laa, nee ko kàcc nga boo ko ñemee, nee ko kàcc nga boo ko ñemee. Ndax yonent bi alayhi salaam nee na du ngeen gis Yàlla mukk lu dul da ngeen a dee, borom bi dekkal leen dugal leen àjjana. Foofee ca biir àjjana sax la ñuy teg bët suñ borom tabaaraka wa taala, gisug bët, gisug jaxratan, gisu xujju, gisu xujju. Xam ngeen lu ñu naan gisu xujju mooy gis goo xamante ne nii doo fa nekk naan la ma gis est-ce que ak leer la de, leer la de, la ma gis day nii la xaw a mel day man xawuta leer trop ci man wa déedéet, gis gi day leer naññ ci yow, xujju ngay def. Waaw, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na di ngeen gis seen boroom tabaaraka wa taala ca biir àjjana comme ni ngeen di xoole weer wi. Amul puusanteeg mbëkkanteeg puusama xool ci xool gi, déedéet, amut. Allahu akbar, laa ilaha illa allah. Mbokk yi, loolu jar naa jaamu Yàlla ba dugg ci suuf si génnaat biir àjjana. Borom bi tabaaraka wa taala dugal la fa. Boo demee ci téere Ibnu Abi Dunya nam koy décrire, loolu jar naa sax jar naa cupp jaleñ, xaw ma nan laa ko war a waxee. Waaw, nee na bu ñu duggee àjjana, borom bi tabaaraka wa taala dugal ñu àjjana ëllëg yawmal qiyaam, yal na ko Yàlla def. Nee na borom bi tabaaraka wa taala daf ñuy xéewalal, di ñu xéewalal, di ñu xéewalal. Dégg nga, déegu soow yeeg, déegu lem yeeg, déegu ndox yeeg, dégg nga, kër yu rafet yeeg. Nga xam ne yonent bi alayhi salaam xamal nañu ne àjjana moom borom bi tabaaraka wa taala bâtiment ya fa ne seen birig yi ay jamaala, labinatun min dahab wa labinatun min fidda. Birig yi ay jamaala ki or, ay or la ñuy jël ak ay jamaa di ci defar ay birig, moom la ñu tabaxee dëkkuwaay ya ne ca àjjana. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. La ilaha illa allah. Cettt, loolu mooy dëkkuwaay yi. Suuf si, maanaam peinture bi nga xam ne moom la ñuy raaxee birig yooyu, maanaam liñ koy kolee, xam nga birig yi jamaa moom soxlawul loo koy raaxee ak peinture, waaye li nga xam ne moom ngay kolee ñaari birig yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy parfum misk, parfum bi dàq ci àdduna, misk moom la. Suuf sa day dégager odeur de parfum, garab ya dafay joxe benn musique. Allahu akbar. Te yow mi gën a ndóol àjjana, yow mi gën a ndóol àjjana, yaay am lu toll ni àdduna bi sept fois. Allahu akbar. Àjjana mbokk yi, borom bi tabaaraka wa taala daf ñuy berndeel, dinu berndeel, dinu berndeel, dinu berndeel ba nit ki jàpp ne moom fi mu ne nii ab buur la. Yow yaay gën a tedd buur bi gën a tedd fii ci àdduna bi, fële ca àjjana. Waaw, xéewal gu nekk borom bi daf ñu koy def ba mu yàgg nag mu rassemblé ñu, woo ñu ci ab bërëb. Ndeysaan, ndeysaan, allahu akbar. Cettt, am na ay borom yi xam-xam yu ne borom bi tabaaraka wa taala dinañu berndeel, di ñu xéewalal ba ñu xéewlu ba doyal, ba jàpp ne duñ doyal, àjjana amul doyal, bañ jàpp ne fa la ñuy yem, bañ jàpp ne fi mu ne nii moom geneenu xéewal mënta ñëw, leneen lépp jeex na. Borom bi defal ñu xéewalug dégg, defal ñu xéewalug gis. Xéewalug dégg gi lan la? Lenn ci borom xam-xam yi nee nañ borom bi tabaaraka wa taala dafay tari suratu Rahmaan, ñu koy dégg, da koy tari suratu Rahmaan, hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Xool.
Xoolal bànneexu dégg googu rek, xoolal bànneexu dégg googu, xoolal borom bi tabaaraka wa taala mi nga xamante ne nii ñun ñii wóor nañu ne alquran ji ay kàddoom la, ay waxam la, du leen bind, du leen sos. Borom bi mooy ki ko, ay kàddu borom bi tabaaraka wa taala la. Suñ borom mooy ki wax alquran, waxu Yàlla la. Borom bi tabaaraka wa taala ci gëm gi ñu gëmoon loolu, alquran ji neex jim neex, ñu koy déglu muy neex suñ xol yi, nga xam ne da nga koy déglu ci doomu aadama bu koy jàng ni yow, moo xam Abdurahman as-Sudaysi la, moo xam Cheikh Khalil al-Xusari la rahimahumullah, këleeg ñu ne xafidahullah, dégg nga, moo xam Shaatiri la, moo xam Basfar la, moo xam lenn ci jàngkat yi nga xam ne seen baat ci tubaarkal la. Yenn saa yi sax ay sénégalais ni yow ñoo koy jàng njàngin moo xam ne tubaarkal la, ngay kontaan di ko déglu. Ana looy wax boo ko dégloo ci rabbul izza, rabbul malaikati war ruux, zul izzati wal jabarut, xaaliqul xalq, nga déglu ko mu yëkkatil la alquran di jàng, nga koy dégg yow. Allahu akbar. Loolu mbokk jullit ñi ab bànneex la boo xam ne kenn mënu koo natt fenn neexaay ba. Bañ jóge ci loolu nag, mu war ñoo won boppam, ñu war koo gis. Allahu akbar, ñu war koo gis jëxërëtën, teg ko bët nii nag laa wax xujju moom suñ borom tabaaraka wa taala. Laa ilaha illa allah. Yonent bi nee na dañuy jékki-jékki rek gis juróom-ñetti malaayika yi nga xam ne ñoom ñoo yenu gàngunaayu borom bi tabaaraka wa taala, ñuy wàcc di wàcc di wàcc ba tolloog suñuy bët fa mën a yem. Ñu ne rek kiiraay gi daal di tàmbalee yëkkatiku, kiiraay gi dox suñu diggante ak moom tàmbalee yëkkatiku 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 ba ne fang jëmmi borom bi tabaaraka wa taala, jëmmi Yàlla ji ne dajj suñu kanam. Gaa yi di muuñ di xool. Allahu akbar. Mbokk yi, nañ leen jaamu Yàlla. Lii nag dara du ko maye lu dul jaamu suñu borom tabaaraka wa taala dong nag, képp moo koy maye. Bànneex boobu fa la nit ki di jaaree dootoo am naqar abadan daa iman, abadan dootoo am naqar mukk ci àdduna, te amul xëm, amul crise, sapeur pompier amul àjjana, déedéet. Foofu da ngay dund émission bi nii rek, muy neex ci yow, di neex nii rek nana de façon naturelle. Waaw, kon mbokk yi, loolu xëy na du woon suñ thème, waaye dañ ko ci bëggoon a dugal rek wan leen ne àdduna bi ñuy dund nii ak ay jafeñ-jafeñam ak ay problème am, ay feebar yu wàllaate yu nemel noonu, kenn du fi gis borom bi. Yàlla du ko ñuy gis fii ci àdduna bu doyadi bu ñàkk solo bii. Loolu na ko ñëpp yëg, loolu na ko ñëpp xam. Suñ borom tabaaraka taala du ko ñuy teg bët ci àdduna bu ñàkk solo bii, bari problème, tàng, am ay poussière, ngelaw lu bari li, jafeñ-jafeñ yu kenn xamut, ay feebar yu wàlle yu ne ñu koy teg bët suñ àdduna bi ñàkk solo bay bëgg a dee. Maanaam suñ borom, yonent bi nañ duñu ko gis mukk lu dul dañoo faatu, mu jël ñim yërëm, yàlla nañ ci bokk, mu dugal leen àjjana, won leen boppam. Waaw, mu jeex tàkk. Kon yonent bi nee na Masiixu Dajjal moom bu ñëwee day woote woom Yàlla, waaye bu leen ko gëm, day kàcc. Yonent bi nee na dañuy bind ci jëwam bi fii yaa kaafir, yow yéefar bi, dañ koy bind ci jëbi, waaye mën a jàng nag taxut nga liir ko. Al imaan, gëm Yàlla tabaaraka wa taala, gëm Yàlla bu nekk ci xolub jaam mooy niital jaam bi kaafir googu ñu bind, yéefar boobu ñu bind ci turu ci déwu Masiix Dajjal, mu mën koo gis, mën koo liir. Yonent bi moom nee na ab julit moom bu dëggu, julit bu dëggu ci gëm yàllaam, nee na fu mu ne jàkk Masiixu Dajjal day xam ne kii mooy Masiixu Dajjal, mooy yéefar bi ñu yonent bi alayhi salaatu salaam doon nettali. Waaw, yonent bi nag xamal nañu ne bu ñëwee 40 jours lay am ci kaw suuf. 40 jours lay am ci kaw suuf. 40 jours loolu jàpp naa ne ñaari weer la. Waaye mbokk yi, bu leen comprendre ñaari weer yooyu nu muy mel. La ilaha illallah. Cettt, ñaari weer yooyee bu leen comprendre nu muy mel. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. 40 jours yooyu, mbokk jullit ñi, nañ leen teg suñ baaraam foofu ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard, ñu ñëw nag xool ni nu yonent bi expliquer 40 jours yooyu nga xam ne moom la fi Masiixu Dajjal di am, ak ci biir 40 jours yi lim fiy yàq ak lim fiy def. Ngay xam ne wallahi yonent bi wax na dëgg. Àdduna bi jotagul, recevoiragul fitna bu ëpp doole fitnay Masiixu Dajjal. Ba subaak jàmm insha rabbu samawati wal ard.
Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum.